Nekkoon na koo xam ne kii léppam da ko daa bind, léppam léppam da ko daa bind. Nekkoon na koo xam ne kii itam ak dundam léppam daf ko organisé woon. Njabootu sëñ Bachirou gii wutaloon na leen bis boo xam ne bii bisum naan ataaya lay doon, nga xam ne ca lay gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Taalibe yi it fonkoon na leen fonk goo xam ne ji ba tubarkalla ñoom ñëpp dañ ko amaloon cofeel goo xam ne ngir fonkeel googu. Waaw, ngir fonkeel googu ba nga xam ne ginnaaw sëriñ Bachirou bépp yéene boo xam ne bii sëriñ Bachirou amoon na ko it, Cheikh Mouhamadou Moustapha def na kem kàttanam ngir àggale yéene jooju. Ba ci man mii di wax day sama waajur sëriñ Bachirou bëggoon na ko yóbbu Màkka 65, yàlla dogalu ko, waaye 75 sëñ Moustapha ko yóbbu Màkka. Waaw, te buñ duggee ba ci biir waxtaan wi danaa ci wax yeneen ak yeneen ak yeneen. Sama waajur tawat na, nijaayam taseeg sëñ Moustapha Bachirou ci sëñ Abdou Khadir, ñu ko ah sa waajur moom dafa tawat nangam nangam nangam. Keroog sëñ Moustapha ba mu jógee ko sëñ Abdou Khadir fa la jaar si ak otoom, jël ko dugal ko ci otoom, yóbbu ko faj ko ba mu wér, mu delloosi ko. Waaw, faj ko ba mu wér. Waaw, nga xam ne boobee bu amutoon taxawu dara du ko jar. Waaw, kon nit la ko amoon yëgle ci nit. Mu mel ni nag loolu kon day mel ni Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo waral lépp, taxoo gu yàgg gi sëriñ Basiru taxoo nag moom daa mel ni da ko caa jànge. Mu mel ni it ñoom it dañ ko jànge ci sëriñ Basiru ba ci njabootam gii fi ne, ci njabootam ak ñi mbokkal sëriñ Basiru ñëpp taxawaay boobu lañ am. Jàmbaar ji nga xam ne moo ko fi nekkal di sëriñ Moussa Nawel, moo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, te xam ne ab taxawaayam wax dëgg yàlla dara wutale wu ko taxawaay waajuram bu baax wa. Xam naa ma nekk ni ko tuuti sëñ Ablaye jox ma ba dugg si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa gi ci bopp bi di sëriñ Abdou Samad ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm te defal na ko. Xasida gi sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh defoon ci sëriñ Moustapha Bassirou, ci dama ko jàngoon rek ci arab, ma bëgg ko tënk rek ci wolof. Bi mu ñëwee nuyu ko, da ko ne: yow mi ñu tudde rasulillahi, di doomi ka ñu tudde rasulillahi, muy Cheikh Mouhamadul Bachir lay wax, di sëtub kay liggéeyal rasulullahi, ma nga xam ne yiw wépp ca moom lay jóge. Yàlla na nga dund dund gu ànd ko mucc, dund gu yaatu, dund gu barkeel. Yàlla na la yàlla musal ci bépp xat-xat, yàlla musal la ci bépp lor. Na nga xam ne kat mel nga neb jant ci kawe, te kuy dimbali diine nga ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Te nit ñi itam da nga leen di yanul seeni coono, te yàlla rek tax nga di ko def. Yaa ngi dimbali diine ci waxtu woo xamee ne jafe-jafe am na, waxtu woo wala waxtu woo xamee ne ak yombal am na. Na nga xam it ne ab denc nga boo xam ne yàlla dalaa dencal niti jamono. Waaw, yàlla dalaa dencal niti jamono ba faw mu ànd ak ndimbal ak tawfeex joo xam ne ci sunu borom mi noot lépp la bàyyi ko. Yàlla na la yàlla desal des gu ànd ko wér, te yàlla musal la ci pexey seytaane. Waaw, kon ma julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaaba. Xasida googu la sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh def ci arab ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir.
Nee na beneen bi ci des it ñu saata ca ceeb ba mu fees dell. Nee na ma daal di àndaat camion yi wut si Touba. Nee na bi ma ñëwee fa ma leen bàyyi woon ñu toog fa laa leen fekkaat. Waaw, mook sëñ Abdou Lahad. Nee na fa ma leen bàyyi woon ñu toog fa laa leen fekkaat. Loolu nag defe naa ne mbokk yi Pastef mënu koo weesu. Ndeyam doomi sëriñ Abdou Lahad, doomi sëriñ Touba ak doomi sëriñ Bachirou ñoo am boobu Pastef. Loolu yaakaar naa murid yëpp war nañ ci jàngee Pastef. War nañ ñoo xam ne sëriñ bi moom ku la ko gën a jege gën la ko fonk ëpp la Pastef. Mu nekkoon koo xam ne noonu la ko àndee ak Cheikh Abdoul Ahad ba ni mu fi jógee, ànd koog Cheikh Abdoul Khadir, ànd koog Sëriñ Saliou. Wax dëgg yàlla mboolem kum jamono teel njaboot gi nga xam ne ñoom la fi Cheikh Mamadou Bachir bàyyi, mu teg leen ci yoon, taalibe yi mu teg leen ci yoon, njabootu boppam gi ay doomi boppam it kenn ku ne ku ci jàng ba noppi dina la yóbbu ci barab teg la fa, Dana la yóbbu ci barab, teg la fa, boole la ak ña fa ne, wutub oto jox la. Ku ne xam na ne ku miin ak njabootam xam ne bu njëkk ba ca bu yàgg ba yàgg ay R4 la leen daan wutal. Doomam jum samp teg la ci barab, ab R4 la lay wutal. Loolu yaakaar naa ko xam sëñ Moustapha Bassirou, xam ak njabootam, xam ko, xam ne it ku fonkoon liggéey la. Fenn fu ne def na fay tool, dëkk boo xam ci biir réew mi rek sëriñ Moustapha Bassirou am na fa kër. Fu sëñ Bassirou amoon kër gën na koo defar, fu mu amutoon it wut na ko fa. Ba dëkk boo mën a wax bu tekki dara ci biir Sénégal rek, këram a nga fa, teg na fa kenn ci njabootam mu ne fa di góorgóorlu. Nekkoon koo xam ne kii ku organisé woon la, ku daan liggéey ak xel, waaw, ku daan liggéey ak xel, ku fonkoon aw nitam, waaw, ku fonkoon aw nitam. Te yooyu yëpp bu ñëwee ba ci kanam dinaa ci indi ay seere